Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu wi ñuy tuddee alhadiyatu. Alhadiyatu nag mooy tekki rek ak maye. Bu la neexee tamit nga tekkee ko lu ñuy tuddee kado, bu bàyyee ko ci soppee jëm ca soppeem ba, mbaa mu bàyyee ko ci xarit jëm ca xaritam ba, mbaa mu bàyyee ko ci wëllëree jëm ca wëllëreem ba, mbaa mu bàyyee ko ci ab sëriñ jëm ci taalibeem ba, mbaa mu bàyyee ko ci taalibe ba sax jëm ca sëriñ ba. Kon daal hadiyatu lu yaatoo yaatu la, waaye ñaareel buñ ko waxee ñu bari dañuy foog ne hadiya daal mooy li taalibe bi yëkkati rek di ko jox sëriñam ba, waaye fekk baat bi maanaam mi attan na lu gën a yaatu loola. Hadiya daal mooy lépp lu nit ki yëkkati rek ci xol bu teey ak bakkan bu dal, kenn forcé wut ko ca, joxe ko te Yàlla rek tax. Kam ko jox mbokkam la, xaritam la, soppeem la, àndandooram la, wëllëreem la, kóllëre waajuram la, ab sëriñam la. Yooyu yëpp hadiyatu baat bi àttan na ko. Moom nag lu baax a baax a baax la, lu gaaw la ci mën a yéege nit ki ci ay maqaama yu kawe, lu gaaw la ci mën a yeggale taalibe bi ci boromam, lu gaaw la tamit ci mën a tëjal aji joxe ji ci ay bunti musiba ak i bunti tolof tolof ak gàllankoor waral ko. Moo tax ki ko njëkk a def, Alquran tudd na ko, Alquran na nga ko tudd ci yonantu bu tedd bu ñuy tuddee yonantu Yàlla Suleymaan. Buur bale di Balqiis dafa ne woon dama ko yónnee addiya rek, fekk booba Suleymaan na nga ko bindab leetar ne ko innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim allah taalu alaya wa'tuni muslimina. Mu tiit jàq yónnee hadiya joo xam ne dafa am lum ca laxas. Hadiya ja da ca laxasaale nger, bëgg a xam ki ma yónnee leetar bi nitu àdduna la wala nitu Yàlla la. Mu ne nag ci alal ji ma yónnee ko ci lay xamee ñaar ñi kañ la ci. Ndax am na ci ñoo xam ne boo leen joxee hadiya rek da nga xam ban façon nit lañ ci ñaari façon nit ñi ne. Rek ba mu ko dikkalee Suleymaan rek, Suleymaan delloo kado ba, Delloo maanaam hàddiya ca ne man Yàlla xamal na ma ne Yàlla taxut mu joxe ko. Moo tax Alquran ne wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fa naasiratun bi ma yarji'ul mursaluna. Waaye gis nga ñu ne lu Suleymaan wax, atumidduuni bi maalin fa maa aataani Allaahu xayrun ma aataakum bal antum bi hadiyatikum tafraxuuna. Delloo ko ko. Kon nag nitu Yàlla piir duhut loo ko jox rek mu jël. Xam na ci ñoo xam ne la nga leen jox ca saasa la ñuy xam la nga ca laxas, ñi delloo la ko. Buñ la rusee bañ laa toroxal, dañ lay wax ne tegal foofu. Waaye nag yow mi ko joxe, boo xamee koy laaj ku mel ni yow, ñaari xalal yi ñoo niroo, nga dugal ko ca. Léeg-léeg bu la rusee ba rus la, da nga koy jox rek, nga jox ko ko mu yëkkati sajaada ba dugal ko ca roon nga, ber ko bañ mu jaxasoo xaalisam. Boo xamee koo xam ne dafa fee ñëw, sa alal ji nga indi fi mu niroo kooka, mu yëkkati ko jox ko ko. Waaye sëriñ boo dem yëkkati hadiya ja jox ko mu dugal ci poosam, héehée, te mu nekk nitu Yàlla piir, na sa xel gën a dal, xam ne sa alal jile xalal ju lew la, xalal joo xam ne ju ñu gërëm a gërëm la. Kon nitu Yàlla du ñu nangu ku leen jox lu lewut, duñ ko jël. Buñ la rusee delloo la ko, buñ la rusut teglu ko ci place. Soo amee ku loro bu ñëwee ñu jox ko ko. Buñ la rusut dëgg delloo la ko, comme la Suleymaan def Balqiis, dafa ne delloo leen ko haddiyaam ji, soxlawuma ko. Dafa bañ ma dal ci kawam, mu foo ne alal ji mu jox ma mën na maa koromp ba ma ñàkk a def santaaneeb Yàlla bi. Gis nga ko tamit Zul Qarnayni ba mu wooyee mbokkam ya yam fekkoon fële ca rixlaam bu yaatu booba, ne leen dama bëgg gaaye sàkku ci moom ne ko dañoo bëgg nga dimbale ñu, Yaajuuja ak Maajuuja daal lëjal nañu, lépp luñ fi amoon yàq nañ ko, ñu bëgg daal nga defal ñu benn mëdd buy dox suñ digganteeg ñoom ba dootuñ ñu mën a loroti. Su ko defee nag ba ñëwee wax ko ko, qaalu yaa zal qarnayni inna yajuuja wa majuuja mufsiduuna fil ardi fa hal naj'alu laka xarjan an taj'ala baynana wa baynahum suddan. Xoolal ñii dañ ko bëgg a nger, ne ko waaw, Yaajuuja ak Maajuuja mile nga xam ne dañuy lekk nit, ñoom ci seen bopp sax ku ca dee ñi lekk la. Xar yi ñu xamoon nag, bëy yeeg nag yeeg gëléem yépp lekk nañ leen, muy ay xeet yu naqaree dëkk ak. Dañoo bëggoon daal nga jël benn miir boo ñu doxaleeg suñ digganteeg ñoom ba duñ mën a xeg seeti ci ñun, ñun tamit dutuñ mën a xeg seeti ci ñoom. Waaye nag dañ laa bëgg a may fay dara, dañ laa bëgg a jox neexal la nga defal ñu loo. Xoolal lam leen tontu, qaala maa makkanii fiihi rabbi xayrun, li ma Yàlla defal moo gën li ngeen ma bëgg a koromp, soxlawuma ko. Li ma soxla seen kartan la, waaye soxlawuma seen ndimbal ci alal. Kon nag fa a'inuuni bi quwwatin, fa a'inuuni bi quwwati ja'al baynakum wa baynahum radman aatuni subral hadid hatta ida sawaya bayna sadafayni qaala anfuxu hatta ida ja'alahu naaran qaala aatuni ufriq alayhi qitran. Kon nitu Yàlla ngoog, du loo ko jox mu jël de. Ku fi bëgg ku bokk ku boole pepp ak pépét doo mën a mucc mukk ci péréréri, te loolu xóorut. Su ko defee nag boo bëggee mucc du wut luñ la jox nga jël. Yonent bi toog naa ñu jox ko ñetti hadiya mu jël benn ba delloo ñaar ya. Seex na Tijaani ku ko daan jox yenn hadiya yi mu delloo la ko, boo ca laxasee dara rek yow yëkkati aji ne ko maa bëgg nga ñaanal ma am doom, mu ne man xawma doom ju may maye, ñaanal ma rek ñu tawee yéene sa soxla ñu bàyyee ko Yàlla. Xaadimu Rasuul Seex Ahmad Bamba yenn hadiya yi boo ko joxee mu delloo la mbaa mun a tegal foofa, bañ na ko dund na ba génn àdduna mos am poos, loo wax mun a tegal foofu. Boo ko joxee téeréeb Yàlla bi nag daanul doyal ci kaamil. Moo tax ndonga daara yi bëggoon a xalal fu ne lañ daan bind kaamil ñëw di ko ko indil. Boo ko joxee kaamil mu jël ay naaru góor yëkkati xaalis bu bari jox la, nit ñi bind di yóbbu rek, waaye moom loo jox loo ko jox mu jël ci kaamil. Ne bu yëkkati ko dafa rab ko lal teg ko ca kaw, Lu dul kaamil boo ñëw mu tegal foofu. Mu ne téeréew yàlla bi rek moo xeeyoo nekk ci kaw, lu dul moom ci suuf la war a ne, ndax ci suuf rek la bàyyeekoo. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Góor ak yàlla gu tedd ga Seydil Haji Malik tabaarakallaahu mos naa jiite aw nit, jàng alquran mu rafet lool, ku neexoon baat la ci baatab tukulóor ba. Waaja làmb poos ne ko sa alquran jee neex, jox ko ko. Mu delloo ko ko ne ko yàlla taxut baat bi nga ko jox, su ma ko lekkee day dugg ci bunta bu riba. Def na ko sax jàng alquran, ndeke benn pël mi ngi julli ci gannaawam, alquran ja daane ko, mu yëkkati yëkku gétt wa jox ko ko. Mu ne yow sama mbokkam pël mi le, jëlal sa yëkk wi, yàlla taxut nga joxe ko, baat bi nga ko jox, baat bu neex bi. Nga xam ne kon mag ñi kenn du ñoom. Ñun nag léegi balaa ñu ko gën a mën a tiitaru, man kay foofa toj naa fa, wala nga daje ku la jay naan toj nga fa. Gaa yi tabax ba bëgg a dee sonn ci nga ñëw toj ko, gaa yi defar seeni bagages yi sonn ci nga ñëw toj ko, sëñ ba kay toj na fa. Kon xam nga ne loolu gàcca la, baat la bu bon. Wax naa wax a wax ba nit ñi daanu, lañ xamoon yëpp jox nañ ko ko, mu jàpp ne toj na fa. Ndeke daal tabaarakallaahu wax nañ dëgg, toj na fa de, toj na diina ji de, toj na mbokk gi de, toj na xormaay sëriñ yu baax yim donu de, toj na liggéey bu baax bi fi mag ñi bàyyi woon, yàq na ko. Wax nañ dëgg, toj na fa de. Kon yii yëpp nga toj. Waaye léegi nag kenn ku nekk yaa ngi jéem a lijjanti ñeenti hadis yu wér rek, nga seet noo ko gën a mën a neexalee ak noo ko gën a mën a loxalee ba daane xolu nit ñi, ñu yëkkati la seen poos jox la ko. Waaye xolal mag ñi, dañ ko ko joxee mu ne déedéet, delloo leen ko ko, yàlla taxut, baat bi la ko jox. Yow nag balaa sa xol sedd nga ne man de damaa gàmm bañ may ma jabar, sa jabar ji yàlla taxut ñu jox la ko, sa baat bi lañ ko jox. Damaa conférence bañ may ma nag, damaa conférence bañ may ma jabar. Yooyu yëpp buñ seetee cosaan la, yàlla taxut de, baat ba lañ ko jox. Yooyu yëpp mu delloo ko. Mawlaay Haji Abdoulaye Niass xiroon ci teet hadaaya yi ba mujj gi dundam, ku ko jox hadiyaay meew wala soow mu delloo la ko. Mu ne li ëpp ci nag yi ña ko moomoon buñ deexee duñ ko donu, xaq jirim dafa cay nekk. Mu jigi dootul nangooti jël lekk yàpp nag, nangootuta naanam soowam, nangootuta jëfandikoo meewam ngir ragal xaq ya nekk ca yooya ak teet lam cay teet. Ñooñu ñooy mag ña, ñooñu ñooy xam ne tey ne xam nga ne bu leen fi corona bi fekkoon tey mag ñu tedd ñooña seen genn allahuma rek jëlee fi li fi nekk yépp, ndax sell ga, maandu ga, ragal yàlla ga, tabaarakallaahu. Moo tax guerre mondiale gi bi tubaab yi jàqee yónnee nañ ci ñoom ñi fi newoon de, bañ ca ñaanee rek la guerre ba fay. Yónnee nañ ci mbooleem mag mu nekkoon fii ci réew mi rek, yónnee nañ ci yow ñaan lool la ca guerre ba, bañ ca ñaanee tabaarakallaahu yàlla fay na guerre ba. Mag ña dem nañ nag, waaye am na ñu ñu fi bàyyi tabaarakallaahu ñu sell ñoom tamit seen allahuma yi ñu ngi koy yaakaar rek. Nañ ko def ci corona bi, yàq na suñ mbokk gi mënatu ñoo nuyooti. Nañ wax allahuma ji, nañ ko def ci corona bi, tabaarakallaahu tas na suñ sàppe yi mënatu ñoo julleeti ca jàkka ya ak jumaa ya. Tabaarakallaahu nañ ko def ci corona bi, tas na terrain football ya ña ko bëgg, tas na lambu ja, waaye tamit tas na daara ya alquran ya. Am na ci yoo xam ne nag tas ko sax moom tabaarakallaahu dara newu ca, waaye am na ci yoo xam ne nag moom bu tasee rek dafay xaw a doy waar lool. Moo tax bi daal corona bi tax na doxatuñ mbokk gi. Ku la ne ma lay seet si nga ne ko mën ngaa yem foofu, comme jokkoo nañ ci téléphone bi rek doy na. Ku la seet si te xamoo ko woon mu ne jarañ tiir nga foon dafa laa andil feebar bi. Kon nag li ñu corona bi yàqal kenn xamut ni mu toll. Kon nag mag ñu baax ñu tedd ñoo ngi ñu fi bàyyi, ñii ay sang yu tedd, soxla nañ seen allahuma yi de ci corona bi de. Sabab yi docteur yi def baax na lool, waaye nañ ci boole ñaan. Buñ boolee ñaan ak sabab luy rek ci wàllu faj ma, yàlla mën nañoo dimbale. Kon nag hadiyatoo ngóob waxoon naa la ko, moom mi ngi bàyyee ko ci koo xam ne dafa ko natt ci xelam ba nangu ko, natt ko ci bakkanam bam teey ca, Mu yëkkati ko jox ko kim ko yéene, te Yàlla rek tax, laxasut ca dara. Bu ca laxasee dara rek nag mu soppeeku nger. Boo ca laxasee ne man ku mën a bëri ay giraawaali laa, naa seeti sëriñ boo xam ne loxoom jot na gannaawam, am na kàddu, rus nañ ko, ma jox ko sama bopp. Su ko defee nag tey joxe hadiya, bu ëllëgee su ma duggee ci giraawaali mu man ma caa génni. Fekkee loola nga laxas sa hadiya jile, jooja hadiya baaxut, nger la. Wala nga ne man naa nekk koo xam ne homme d'affaires la, man naa wàccee fi ay conteneur, war ma caa laaj lu bëree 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 bëri, bàyyil ma dem takk hadiya ju bëri jox ko ab sëriñ koo xam ne lu mu ñaan intervention du fanaan. Su ko defee tamit ma man ko koo jox, boo ñëwee rek man ne ko sama bagage yi nangam, mu def téléphone am rek, man ko bu ko defee man maa gaaw génnee. Su fekkee sa hadiya loolu nga ca laxas baaxul. Wala nga ne man daal sama hadiya jile li ma ci laxas mooy ne sëñ bi laa bëgg mu xam ma, bu ko defee lu ma mën a xewleti mu ñëw, loolu dana ma may bës bu rëy rëy rëy. Kon nag danaa koy jox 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 ba mën koo déplacé wu, loolu dong nga ca jublu, sa hadiya jooja nger la. Moo tax Omar ibnul Xataab diirab lu mu fi toog mosta nangu gouverneur yi mu fal ci kaw ñi koy yëkkati dara di ko ko jox. Mu ne da ngeen a bëgg lii ngeen may jox, su ma ko jëlee bu ëllëgee kenn ci yéen bu dëngalee doo mën a rëq ndiggam. Kon li ngeen fi indi yëpp yóbbu leen ko, ku ci juba di ma rëq sa ndigg, ku ci newut ci dëgg ma man la koo wax. Waaye su fekkee li ngeen may jox ma jël di denc rek, bu yàggee man ngeen a yàq société bi, yàq diina ji, te damay mujj rek noppi. Kon nag hadiya ngoog laaj nañ ko Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, mu ne garab la, diine ci boppam mooy garab. Képp ku Yàlla dimbale garab ak diine googa nga di ko toppatoo, ut sa ndox di ko arrosé, boole koog ut sa rato di rato tool bam nekk bañ mu am salte, nga wut sa teme di lay suusa ba garab ga sëq ci sa kanam, gannaaw bi màggee tontóor ci sa kanam, gannaaw bi mu sëqee yàllal bi ko amee ay doom sa kanam ba mu ñor waddal boppam, mën nga koo lekk ndax sonn gi nga sonnoon ci toppatoo garab gi. Waaye nag mu ne bu la ci wutu lonk fekk de, bul wuti lonk de mbaa ngay wuti xet de. Jooye nag jamono ji loolu la waxoon, waaye ji jamono passé na ñun wuti lonku, passé nañu wuti xet, waaye garab ga sax la ñuy far daani. Am na koo xam ne yaa ngi koy laaj li nga koy laaj lépp, bu la ko joxee, bu ko njabootam laajee du leen mën a joxe ci dara, du jabar, du doom, du mbokk, du dara. Heure bu nekk nga gaare ne ma fee jaaroon rek mënu ma laa teggi, mu jox la hàddee joo xam ne sóoraale wut ko woon. Loolu dafa xaw a métti. Te noonu nag sëriñ bu ragal Yàlla pire, hàddee ji mu gën a mën a ragal mooy hàddee joo xam ne borom sóoraale wut ko, da koo bett rek, mu fekk loolu 2000 mën naa am dépense la ko bëggoon def, xamul num lay def, mu dugg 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 ba jox la 2000 dem ñibbi. Loola yóbbuloo na sëriñ ñu bëri. Góor gu tedd gële Alaaji Fàllu mu ne dootuma demati luma. Ñu ne ko lu tax? Mu ne su ma demee luma dama fay dajee ñoo xamee ne nii taxuñ ma leen, taxuma leen woon noonu jug, nga dajee fa ak man yëkkati seen hadiya di ma ko jox te suuraale wuñ ma ca woon. Su boobaa kon danaa leen amel xaq. Xam nga loolu tamit ragal Yàlla la gu mag a mag, te loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon nag diine jile ku koy toppatoo garabam nga di ko arrosé, niñ koy arrosé nag mooy toog benn place di jàngale, jërul wër di sonal nit ñi. Jàngaleel, jubalal, yaral, orientel nit ñi, teg leen ci yoon wa. Su boobaa nag nit ñooña diine ñor leen, saf leen, ñu ne ah kii de xam na fu mu ñu féetewoo, kon taxawal ñu wut ñun tam fu ñu ko féetewoo. Waaye gaaraloo leen, laajoo leen, sonaloo leen, ñoo ko yëkkat ci seen tey ak bakkan jox la ko, laxasuñ ca lii ma tudd yëpp dara, lekkal dara newu ci, dagan na. Waaye yëpp bu ca amee lu ca laxasu rek nga xam ko, boo ko lekkee xaraam na. Buñ ko ca laxasee te yow xamoo ko, bu doo leen ca fekk ci tamit dara nekkut ca, ndax loo xamut Yàlla du la ca topp dara. Kon nag hadiya ngóob garab la bu la ca wuti lonk di fekk, bu la ca wuti xet di fekk, bu la jéem a daane garab ga di fekk. Te su boobaa tamit loolu lu doy doy waar la. Su ko defee nag hadiya ji di joxe ci xarit yeeg soppe yeeg àndandoor dana waral bëggante, lu ca gaaw la, yonentoo ko wax. Ñëw na ci asar mu ne tahaadu tahaabu, Buxaari yu moo ko génnee ci kitaabu al adab.
Boo demee da nga ko ca fekk. Su ko defee kon nag lu xama am solo la mooy loo joxe ngir Yàlla rek te laxasoo ca dara, xamul dara loo ca jublu lu dul li wajhillaahil karim. Loolu kon baax na lool, rawatina nga def ko sa digganteeg say mbokk, say jegeñaale, dëgëralee ko buum ak mbokkoo ga. Def ko ci sa digganteeg say xarit, dëgëralee ko buum ak xaritoo ga. Def ko ci sa digganteeg sa sëriñ, maanaam dëgëralee ko buum ak kóllëre gi nga fasanteeg moom. Def ko ci sa digganteeg say àndandoor, dëgëralee ko buum ak kàndoo ga. Yooyu yëpp lu baax la. Yonent bi dafa daan wax ne tasaafaxu yudhibul ghilla wa tahaadu taxaabu wa tudhibu sahna. Mu ne dee leen joxante loxo. Booba nag corona bi ñëwu guddee, waaye corona bi tere nañu joxe loxo gi yonent bi digal ñu. Yonent ñu ko digal de, waaye lépp luñ la digal muy lu baax, bu loru xasee tego taxaw ci sa kanam, dana dagan nga bàyyi lu baax loola noona. Tey nag dem nañ ba xam ne koo teg loxo mu teg la loxo, ala kulli xaal mën na laa wàllu jàngoro ji, dootoo ko joxati loxo. Kon corona mi ñëw na tey ba yóbbu doom yi nuyootuñ seen bàyyeeg loxo, asalaamualeykum wa aleykum salaam rek. Jëkkër yi nuyootuñ seen jabar yeeg loxo, jabar yi nuyootuñ seen jëkkër yeeg loxo. Taxaw fële dànd ko foog bu la jege woon sax mu tene, waaye fokk meetar dox seen diggante mu sukk ne ni dee nijaay wàcc ngeen, jël potom ndox ba bam la koy jox sa diggante ak moom meetar dox na fa. Boo tuusa nga ne ko ah moom de maa ngi ak sama ndoxam bopp sax bi ma naanee yàggut, lépp corona bi. Kon dem na ba sëriñ nuyootu taalibeem ba, taalibe bii daan mën a sukk ci kanam sëriñ bi balaa xolama sedd mu ne ko taflima, léegi defatu ko de. Su ko defee léegi nag dafa koy dànd fële mu ñaan rek, mu xam ne mel na ni rek ku yore télécommande am, lu la télé bi sori sori boo bësee rek mu tàkk. Su ko defee foo bëgg a jàpp tamit mu man ko. Bu tubaab manee loola kay, ñaan ak nit ku baax ci ku baax lu mu ko sori sori dana man lu raw loola. Statut yi ñuy def, benn waaye def ko ci téléphone am, envoyé ko àdduna bi foo toll naan man de liir naa sa statut bi, te tubaab rek la. Waaye kon tamit nañ doyloo ñaan yooya, ma moo gën a for, moo gën a gaaw te gën a garaaw statut yi ngir corona bi. Kon nag dem na ba sëriñ yeeg taalibe yi nuyoonteetuñ, doom yeeg waajur yi nuyooteetuñ, xarit yeeg àndandoor yeeg soppe yi nuyooteetuñ. Su ko defee jëkkër yaag jabar yaa nuyooteetuñ. Yonentu bi ne dee leen nuyoo, nuyoo day demee ak mbañeel, dee leen mayante, mayante tamit day dàq ak nooneel ci seen diggante. Kon nag nañ xem ca mayante ga te xem tamit ca nuyoo ak assalaamu aleykum. Mu ne la wa aleykumu salaam. Loolu moo doon cosaan ci nuyoo. Yonentu biñ ko yónnee loolu la doon nuyoo. Dafa fekkoon arab yi seen nuyoo mooy taxiya, waaye ci lañ daan xem. Romb sa moromam nit ne ko xayaakallah, yal na la Yàlla dundal. Mu ne la yow tamit yal na la Yàlla dundal. Lislaam ñëw ne dund rek boo àndut ak jàmm amul njariñ. Bàyyil man Yàlla ma jël sama tur wi di tekki jàmm muy asalaamu, ma xabal leen ko yéen jullit ñi ngeen cay nuyoo. Moo tax suñu nuyoo ba nekk taxiyatuhum da'waahum fiha subhanallahuma wa taxiyatuhum fiha salaam. Salaam yooyu na moo tax. Waaye nit ki ba ne ko Yàlla nga dund, mu dund fi lool yàgg fi, amul dara, balaa lekk ñëpp yëg ko, bu xamee soxla balaa faj fu ne dana fa dem, dundam nga lu muy jariñati. Wala nga ne ko Yàlla nga dund, mu nekk fii dund feebar, mënul boppam dara, yàgg fi, lu mu def dañ ko koo defal, balaa dee sax ña ko yore ñoo ko gën a jékki, dundam nga lu muy jariñ. Yàlla nag ne kaay ma defal leen bonus yéen jullit ñi, waaye bu leen waxati dund, waaye nuyoo leen jàmm. Waaye dund ba nag su ko jàmm gunge, ñàkk dàqu, feebar yu bon yi dàqu, jafe-jafe ya gàllankoor yi dàqu. Moo tax moom dafa fee jëlee taxiyatu indil ñu taxiya bi ànd ak salaam, ne wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi ahsana minha aw rudduha. Loola nag mooy assalaamu aleykum, nga ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullah. Mu ne la assalaamu aleykum wa rahmatullah, nga ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu ne la assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, nga ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yonent ne na xadd, maanaam xaddu salaami al baraka, day talam nuyoo mi ngi am ci baraka, kenn mënu ko caa doole dara. Moo tax ba mu toogee benn bis, benn waay ñëw nuyu ko ba hegg ci barakatu, yonentu fay ko ba ca baraka. Am ku ñëw ne asalaamu aleykum, xem ca mu ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Am ku ñëw ne wa rahmatullahi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Yonentu fay ko ba ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaja ne ko ñaar ñi doolil nga leen di taman doolil loo ma dara. Barakatullahi barakatu nga xem. Yonentu ne ko haddu salaami al baraka, day talam nuyoo mooy baraka. Kon nuyoo foofu rek la xemoon. Bam ca xemee nag yaman, waaye yaman yi ñoo ci dugal joxe loxo. L'islam diina ju baax, ju jub, ju rafet, ju maandu, ju nangu culture nit, culture wu aw xeet da koy jël bu culture ba baaxee. Yaman seen culture bu ñuy nuyoo mooy joxante loxo, nga jox ko loxo mu jox la loxo. Keroog ba ñu tuubee di dugg ci diina ji, ci la yonent bi ne jaa ahlu yaman, jug leen, waa yaman ñëw nañ, ngeen joxanteen ñoom loxo. Ndax moom yàlla xamal na ko culture mbooleem civilisation yi ci àdduna bi, xam na seen culture. Gaa yi jóg joxante loxo, gis na lii lu baax la, ñu continuer ko. Booy nuyoo teg sa moromam jullit ne ko asalaamu aleykum, jox ko loxo mu jox la loxo. Yonent bi ne su ngeen joxantee loxo sax bala ngeen a teqali ko julli ci yonent bi, yéen ñaar ñëpp bala ngeen faa bàyyi ko yàlla jéggal leen seeni bàkkaar. Waaye léegi nag corona bi ñëw na ne buñ joxanteeti loxo, nañ xem rek ci asalaamu aleykum, moom ti mooy la wa aleykumu salaam wa rahmatullahi. Su ko defee nag nañ remplaçante joxante loxo ba jàmba sante rek. Naka liggéey bi, naka corona bi li ngeen ciy dégg, jàmma sante booba doy na, dana mën a yóbbu xante joxante loxo gi. Waaye dana dem, bu demee nag yàlla na yóbbu xaale yim fi jëlee woon. Corona bi tax na tey xamoon nañu sàggan, ñu daan nuyu jigéen guñ takku takkuñ leen, ñi bokk bureau yu ñuy liggéeyee, kenn ku nekk jox sa morom leex. Loolu de kenn ñemeetu ko. Kon nag bu demee yóbbu na ko, waaye buy dem tamit yàlla na yóbbuwaale booba. Waaye tamit corona bi fekkoon na fi koo xam ne takkoo ko takkul la ngeen dóorantey loxo. Ah, yooyu yëpp buy dem tamit yàlla na ko yóbbuwaale. Ah, dàq na ko fi, waaye buy dem tamit na ko yóbbuwaale de, bu mu ko indeeti soxlaatuñ ko. Waaye nag bu demee nag ala kulli haal, maanaam namu nañ joxante loxo lool. Ak a neex nga julli suba ba pare, say maamoom yëpp ci sàpp ju njëkk ci kenn ku ne nga jox ko loxo, nu ngeen fanaanee, nu ko defee nuyoo xante noonu, tabaarakallaahu, jàmm sante teqali ko ba ca kii ba ngeen subaar ngeen dajee xat fa, tàkkusaan noona du sàppi, heure bu ne ngeen def ko. Waaye corona bi daal nee na daal nañ bàyyi joxante loxo bi. Bàyyi joxatul ko doomam, doom ji joxatul ko bàyyi ja, mais nu yore mu ne ko doy na, jabar ji joxatul ko jëkkër ji, jëkkër ji joxatul ko jabar ja, xarit baak mbokk ma dem leen tutu suñ xew. Ñëw na fi jëlee fi suñ cérémonie yi ñu daan def yëpp ci diine, conférencier yi ñëpp aj nañ seeni discours ya, amatul kenn ku ne kay conférence al ma. Yóbbu na fi ndeysaan suñ mbokk géwél a log yi, nga xam ne nit ñu baax lañ, ñoo denc seen baax ak maam yi di wax nit ñi baax ak maam yi jàmbur yi rek, yàlla teral leen ki ñi ci jëlee ak ay dépense. Conférence yi daan jëlee ci conférence yi ay dépense, géwél log yi daan jëlee ci seen sang ya, ci seen giir ya, tagg leen, way leen, xalamal leen, riitil leen, ñu jox leen dépense. Yooyu yëpp corona bi ne na dakk, bu moo ko gisati yëpp jógee ko na fi. Tabaarakallaahu, waykat ya, taggkatu yonantu bi daan ko tagg ci ay xasaayid yu neex, ci wayu mag ñu baax ñu tedd ña fa nekk, ñi ñee di daanu yëkkati seen poos làmb. Corona bi ne bu ma ko déggati de, tega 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 tegal ni leen ko ba ca kanam. Yooyu yëpp dinaa la ko wax, dana ñëw ci kanam. Kon nag hadiya ngoog mooy lu ñuy joxe ci xol bu teey, bakkan bu teey, forcé wuñ boromam mu joxe ko te yàlla tax. Yow mi ñu ko jox jëlal, nangul, rawatina bu la wër ne liñ la jox lu lewet, lu leew la. Yonent bi nee na man de ku ma woo sax ci xeeli xar yi wala maanaam ne ma kaay ma wuy si la ci lekk ca. Kenn du yonent bi ngir rek maanaam mën a nangu luñ ko may. Ne law du'itu ila qur'an aw zira'in la ajabtu, walaw ahda ilayya aw walaw uhdiya ilayya zira'un aw qura'un la qabiltu. Ku ma may ab xeel sax ay xeel ma jël. Te léegi nag léeg-léeg nga gis nit ki rayeb gàtt, yéen lay xeel nga ne moom mayut ma ci lu dul xeel ya. Yow ba muy jënd gàtt bi da nga xam fu mu jëlee xaalisam bi, comme ni nga ci jox doo ko sant. Yonent bi ne man ku ma joxe xeel ma jël, yóbbu ko ca taal ba ñu wisam ko, ma jariñoo ko. Wane ne may nekku ci darajaay ka ñuy may, ma nga nekk ca darajaay kay maye rek. Kon kay maye te lam lay may Ba mu koy liggéey romboo ko, may ko ndox, waxoo ko jaajëf, xamoo fu mu jëlee wërsëgam jox la ca, santal, sant ko te gërëm ko te sant Yàlla. Waaye nit ki sonn ci ñaqam nga ne moom 5000 rek la ma may, mbaa 1000 francs rek la ma may, ak li ma séq ak moom, da nga xam fi mu ko jëlee. Yooyu yëpp jikkoy baal rek la. May nag lu yaatu la, même ba ci cadeau hadiya ji ma lay wax, koo bokkul ak diine sax bu la ko joxee jëlal. Gannaaw bi la wër ne fi mu ko jëlee lu leew la, wala boo réeree fi mu ko jëlee te ba tey baax na. Waxuma nag boo ko réeree réeréloo, boo ko réeree te réeree réeréloo ko dara newu ci. Boo ko réeree réeréloo nag xaraam na, bu lekk. Bu la wóoree ne tamit dafa jëlee fa xaraam, bu lekk, delloo ko ko, mbaa nga seet ci loo ko def. Su ko defee moo tax yonent bi kum bokkul ak diine jox na ko hadiya mu jël. Buuru Qaysar ba bokkuñ diine hadiyal na ko mu jël. Buuru Muqawqis bale ca Égypte, Muqawqis bokkuñ diine mu jox ko ñaari jigéen, mu jël kenn ka def ko taara muy Maariyatu Qibtiya, kenn ka mu may ko Xasaan mi ko daan wayal, may ko baax baax la may ko ay xayma ak ay bergenn, yonent bi jël ko. Ci lañ jëlee ne ko bokkul ak diine bu la joxee kado jëlal, ndeem lim la jox sa diine nangu na ko. Bu la joxee lu sa diine nangu nag delloo ko ko rek, nga ne ko lii sama diine dafa koy bañ, muy sàngaraak mbaam xuux ak ay tamaak ay balabataak ay bombo yu kenn xamut, ne ko yi diine ji nanguwul ko, delloo ko ko. Waaye bu ko sa diine nangoo rek jëlal, dara nekku nga def ko ko, jokkee ko bokk ga, dalalee ko xelam, ndax nit ki lu mu yëkkati jox la boo ko delloo dafay ruus. Kon bu sa diine nangu jëlal te mu nekk lu lew. Lii wax naa la ko mooy hadiya, mooy luñ joxe te laxasuñ ca dara. Kay hadiya juñ laxasul dara ak a jafe ci ji jamono, waxuma ne amut de, waaye jafe na de. Kon nag bàyyi leen hadiya yi ngeen di laxas dara, lu ngeen ni hadiya la ci na Yàlla rek tax. Bul hadiyal kenn laxas ca ne dama koy jox sëriñ bi ngir bu ma amee ngénte mu ñëw tuddal ma sama doom ji, bu ko ca laxas. Bul ko ca laxas ne bu ma amee conteneur mu defal ma intervention ma mën koo gaaw a génne, su may lijjanti dossier mu jafe, bu ko sëñ bi yëgee mu gaaw a sotti, suñ ma jàppee comme man dama dëng, su ko sëñ bi yëgee tellement defal intervention, moo tax du ma gëj ca këram ga, du ma dañ di ko jox hadiya. Yooyu yëpp boo ca laxasee ca hadiya ji xaraam na. Moom ak nger duñ soree, ndax nger mooy lu ñu joxe jublu ca luñ ko defal. Ki joxe dafa jublu ci liñ ko jox, lim joxe luñ ko ca defal. Loolu nag ay xeet la, ñu koy tuddee ak riswa. Baat bi rek boo xamee li muy tekki rek nga ragal nger. Baatu riswa mi ngi bàyyi ko ci rasa ji firi goj. Goj bi nga xam ne ci la ñuy dugal, maanaam mi ngi moom la ñu tuddee maanaam goj, dañ koy tuddee tamit baag bi, baag moom la ñuy wax maanaam baag bi ñuy takk goj bi. Buñ ne rasa mooy dilwu, mooy baag bi ñuy takk goj bi, mën nañ ko ko tuddee, mais dañ koy tuddee tamit alxablu, mooy muy goj ba ci boppam. Danañ koy tuddee maanaam tamit maanaam riswa ba muy rasa. Kon baat la boo xam ne mën naa tekki goj, mën naa tekki baag. Yow nag goj bi, yow mi may dégg dëkk ca àll ba, moo xam Bawal nga wala Saalum nga, da nga xam lan mooy baag. Waaye boo ko waxee nit Ndakaaru yi xamuñu ko, boo ko waxee goj bi xamuñu ko, muy buum googu ñuy dugal ci biir teen bi. Buñ ne baag ba nag mooy la ñuy dugal ndox ma, la ndox ma di jël, ñi liggéeyee ko ci sàmburaayar yi, moo xam yu oto la, def ko ba mu baax, man caa dugal kii bi muy génnee ndox ma. Yow nag boo jëlee baat bi yu tax ñu tuddee ko riswa, mu bàyyi ko ci baatab rasa, nga xam ne moom la waa ji dugal ci biir teen bi pour mën a am ndox. Yow miy nger tamit lii nga joxe dafa taxaw taxawaayu baag mbaa mu taxaw taxawaayu goj, nga man cee dimbandikoo ba mën a jot sa aajo ci lu teguwul ci yoon. Sa aajo faju ci lu teguwul ci yoon. Sa aajo bi mën naa nekk soxla nga ko ci attekat bi, mu wóor la péng ne amuloo dëgg, nga ne naa làmb 2 million jox ko siis bi, mu mën a xañ borom dëgg ja dëggam ga, jox ma dëggam ja, jël sama neen yi jox ko ko, nga dimbandikoo ko ci sa goj bi mbaa sa baag bi di baagab nger.
Pour mën a yegg ca loola. Nga xam ne kon gis nga nii ñu nirooxee rek, kii dafa dimbandikoo ci baag bi ak goj bi pour mën a jëlee ndox ci teen bi, kii dimbandikoo ci nger gi mu takk ci alal ji jox ko àttekat bi pour mën cee dimbandikoo ñi seeyal ak jàmbur jox ko ko moom. Xam nga ne loolu baat bi buñ la ko tekkilee ci luxa rek nga xam ne lu xaraam la avant ngay wax sariya. Lu bon a bon la nger, bokk na ci jikko yi gën a bon, moo gën a gaaw ci lu gën a mën a màbbu koom-koom ci am réew, moo gën a gaaw ci li mën a salfaañe xàq yi. Ka waroon a nekk ci gannaaw nekk ca kanam, ka waroon a nekk ci kanam nekk ca gannaaw. Kon dafay salfaane xàq yi, dafay màbbu koom-koom yi, dafay tuutil kiñ koy jox bu ko nangoo, dafa lay tuutil. Kuñ jël teg la ci oto bi, teg la ci yoon wi, regleel oto yi nga xamee ne nii teguñ, nekkuñ ci normal. Ponkal mu day ni yow ngay jaayee sa bopp ci kaw tali bi 1000 francs, tuutil nga sa bopp. Léeg-léeg waa ji leem ko ci permis bi jox la ko, nga xool ko rek ne ko normal nga demal. Xool ak ñàkk normalam googa tey lu mën a indi ci ak yàq, la ca mën a juddoo ci ay accident, la ca mën a dee ci ay bakkan, yooyu yëpp suuraale woo ca dara. Waaye tamit nger tax dana dem ci ni doon defi examen, nga wóor de ci amul note yu war a tax mu mën a at mi. Waaye tamit nag am na luñ fuñ jaar ak yow, sa jikko suufe nga nangu ko ba ka waroon a ñàkk at mi ngir mën a jàngam ak ni mu xereñee nga xeñ ko ko jox ko koo xam ne nii xëyewut ko. Mën a amee ak nu mën a amee wala place ki mu laaj ñu war ko koo mën a jox, ku ko mën a ci xam-xam ak ci wér ak ci jub. Waaye nag am na ba waa ji koy laaj te xëyewut ko, am na ko nga jàllar bi ko xeñ ko ko jàllar bi ko jox ko kee nga xam ne xëyewut ko. Kon ñaari yëf la, dafay tuuti kiñ koy ne ko yow kat ndeke sa toogaay beeg sa costume beeg yëpp marchandise nga rek da ngay jaay. Léeg-léeg 1000 francs la, bu ko nga ne ko yokkal ba 2000, wala nga ne ko jox ma 10 000, wala jox ma 30 000. Yaay waxante pour jaay sa bopp ci prix la nga nangoog waaje pour mu jox la ko, tuutil nga sa bopp. Te loolu baaxut, te terewut weer wu dee ñu ngi lay fayee liñ la waroon a fay fii. Benn entreprise baa ngi la koy fay, wala bi maanaa état bi mi ngi la koy fay, te ñi la koy fay ki nga war a defar dossier bi ci la bokk. Moom nag mu fay la ñaari yoon, fayoon na la foofa, fayaat la bii, nga boole ñaar yëpp lekk ko. Te yow yaa waxanteel sa bopp ba wax ne man kat lii mooy sama prix. Xam nga ne loola gàcce mënu koo passé. Sa prix bi nga ne ñaata, nga ne 1000 francs wala 2000, 3000, ñii 10 000, ñii 50 000. Am na ñuy dem ba yóbbu prix ba seen prix 2 millions mbaa lu ko ëpp. Sans départ ca lañ lay la nga bëgg a jaay num toll rek. Loola tuutil sa bopp la. Ñaareel bi dafay daane koom-koomu réew mi. Li gën a gaaw ci màbbu koom-koom mooy nger. Waaye ñetteel bi tamit dafay salfaane xàq yi. Kenn ku ci nekk dootoo amati li nga mérito. Loo mérito rek moom ngay jiite. Foofa nag bu fa àdduna bi tolloo, àdduna bu tukki la. Ñetti xaaj la nag moom riswa. Riswa bu njëkk bi mooy looy joxe pour man caa yegg ñi man laa jox loo mérito wut, loo mérito wut ci place, loo mérito wut ci ay not, waaye nger gi tax na ñu jox la ko. Kooku mooy bu njëkk bi. Bu ñaareel bi nag mooy danga joxe dara jublu ci loo mérito kon ci dëgg ji pour ñu mën la koo jox. Yooyu yëpp kon ma waxoon, loo mérito wut ci dëgg ak ci xàq ak ci place, moom la Yàlla tënk ne wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila al xukkaami li taakulu fariqa min amwaali naasi bil ismi wa antum taalamuuna. Seet ko surtout Baqara ayat 188, 188, foofu la nekk. Kooku mooy bu njëkk bi. Beneen bi nag, bu ñaareel bi mooy loo joxe jublu ci ñi aniile àqi sa morom ci teg ko ci tooñ.
Xàqam ja ñu yëkkati ko jox la ko, moog bu njëkk bee sorewuñu. Kooku tamit wóor na ne la lii ñu jox la xàqi jàmbur la, waaye li nga joxee tax ñu jox la ko, kañ ko xañee lim joxewut a tax ñu xañ ko ko. Xàq ja nag lu mu mën a doon yaa xam, yaatal ko ci société bi lu mu doon rek. Moo tax su boobaa loola lu xaraam la, lu bon la, lu gaaw la ci mën a yóbbu ki koy def ak ki koy def lu safara. Bu ñetteel ba nag mooy loo joxe jublu ca nger waa ji pour mu mën laa yeggale ci place boo xam ne yow mérito wuloo ko. Benn may la not yoo xam ne mérito wuloo ko, wala mu teg la ci place boo xam ne yaa fa toog, waaye wóor na ne la fii nga toog di fayeeku li ngay fayeeku mérito wuloo ko, sa xam-xam mayul la ko, sa compétence mayul la ko, mais sa nger ga moo la ko may. Ku mu ci nag ñaar ñile ci ñetti xaaj yile, yonent bi nee na Yàlla rëbb na leen. Yonent waxal boppam ne laana allahu rashi wal murtashi fil xukmi. Yàlla rëbb na kii joxe nger gi, Yàlla rëbb na ka ñuy jox nger gi mu di ko nangu di jaay boppam. Beneen riwaaya ba ne laana allah laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrashi wal murtashi, kay nger ak kañuy nger gannaaw ba leen Yàlla rëbbee, yonentu Yàlla Muhammad rëbb na leen. Ñetteelu riwaaya ba ne laana allahu rashi wal murtashi war rais alladi yamshi baynahuma. Beneen bi moom dafa ne Yàlla rëbb na ki joxe nger, rëbb na ki koy nangu, rëbb na tamit ki dox commission bi. Nga xam ne ñoo xam ne nag ñu mat dox commission lañ. Dossier boo am ñu ne ah bàyyil ma dem seeti diw rek, waaye foog nag nga wutal ko njëgu guru de, te mën naa am sax du yey guru, lu ne dañ ko tuddee. Da ngay fexe rek wutal ko njëgu guru gi, nga ne xanaa kay njëgu guru moom waaye ji lu mën a yey guru, guru xanaa mënu koo yey, te kilo guru passé wu 3000. Kon nag mu ne déedéet nag, ah loolu du ko kii def, nga foog nga wut 200 000 kay moom ma seet nu ma mën a waxtaan ak moom, te moom mu ngi ci biir de. Loolu lépp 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 lu bon la, lu jara bàyyi xel la. Wala mu ne wutal ko njëgu ataaya, waaye xam nga njëgu ataaya kay wax dëgg Yàlla seerul nag, 2000 francs rek mën nga ci am ataaya ji nag. Wala mu ne wutal ko njëgu suukar, suukar a gën a yomb di, kilo bi 600 francs rek la. Waaye tey sa njëgu suukar soo sax am na koo xam ne suukaram sa balaa saf nga xaw a dee. Am na koo wala nga ñëw wutal ko njëgu café, am na koo xam ne caféem googa balaa saf nga xaw a dee. Am na koo xam ne ataayam ja balaa saf nga xaw a dee. Am na koo xam ne guróom googa balaa caa jot nga xaw a dee. Yëpp ay terme la yu ñuy wax ci suñu langage yi te dara baaxut ci. Ñi miin ko lool te mu bon lool, teg la ci place weer wu dee ñi lay fay, nga nekk fa di tardel dossier jàmbur yi. Ñii ñëw joxe dara nga jël seen dossier teg ko ca kaw, ñi ñëw jaar ci noonu wow nga jël fa seen dossier teg ko ca suuf. Lu waroon a nekk benn fan wala ay benn minute wala ñaari minute nga téye ko weer, dawa kaña ba xaq yooya muy passé que ñëw xamoo la muy dund. Wallahi loolu bu ko Yàlla fayee ko nga dem safara, amul benn weram. Yow mi koy joxe nag dana am fu dagan foo ko joxee. Boo loroo société bi yàqu na, sa dossier yi boo joxut kenn du ko lijjanti. Li ngay laaj nii soo joxewut dara kenn du ko lijjanti, te su boobaa da nga ca loru mbaa sa njaboot loru ca. Yaa ngi nii xam nga dëgg, mais boo joxewut ñàkk ko, da ngaa loru. Joxeel def ko muy sarax, moom mu nekk safara ci biiram. Yow moomu loru ba tax nga joxe dara nekkut ci, mu ngi mel ni ku loru ba lekk médd rek. Ku loru kay bu gisee médd mën naa koo dagan, ndax Yàlla lépp lum daganaloon bu loru loolu xasee taxaw mën nañ koo jëfandikoo. Moo tax mu ne fa mënu tara gayra baaxin wala aadin fala isma alayhi inna laa gafurun rahim. Kon yëpp boo ca heggee ba loru boo joxewut du sotti. Kon nag su boobaa dara nekkut ci nga war a mën a joxe. Su ko defee yow sa soxla mën a faju, muy soppeeku sarax ci yow, soppeeku mbugal ak safara ci waaju bon jooju def loola. Te mu bëri lool ci suñ société bi. Lépp moo daane entreprise yi njarami, moo daane tey liggéey yu bëree bëri ci gouvernement bi, moo daane tey tabaarakallaahu société yu bëree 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 bëri. Koo fa teg mu nekk fa di war sab rek, boo ko joxee dara mu taxaw gaawal sa dossier bi ne non bàyyil bu subaa rek mën ngaa ñëw jël si ko. Te xam na fa koo xam ne dossier am xam na fa ñaari weer, mu téye ko fa, saa yu xooyee téléphone mu boole ko kàcc ne ko maa ngi ko tiim nii, ka directeur bi laay xaar rek mu signé ko. Dafa am ko dugg ci biir, bu génnee rek ma dugal ko, fekk lépp kàcc kese. Waaye saa yoo ko fa rombee yëkkati dara jox ko ko mu taxaw ne waa ji de dafa yàkkamte woon lii, kon DC bi dimbale ma rek nga signal ko ko nangam ak nangam ak nangam.
Léeg-léeg sa yow nga am foo jaar ak moom. Santaas yi nekk ci biir dëkk bi dafa bëri. Xam na koo xam ne tamit nam lay ngeree mooy tey nger ga mooy mën na laa jël ci place bi. Gis na yow jongama nga jox ko sa bopp, jàppandal ko ko, loolu la lay ngeree. Nga nangu ko, jox ko sa bopp, mu tëdd ak yow, door laa yéen yëkkati yenn place yi jox la ko mbaa yenn poste yi. Yëpp lu bona bona bon la. Xam naa ne li fi bon yëpp sax ku ko bëgg a wax sax léegi tey nga bon. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, Yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, raxasaat jikko yi, xiir ñu ci boppam, def ñu dëgg dëgg jullit te laabal xol yi. Barkeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow loolu ma sosoon ak yow. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.